Borom subhanahu wa taala. Waaye nee na nit it nag, Yàlla def ko bi xuliqal insaana daifan. Borom bi subhanahu wa taala nee na dama bind doomu aadama mu nekk ku néew kàttan, koo xam ne mënul demal boppam. Waaw, loolu la Yàlla def, nit mënul demal boppam, ku Yàlla bàyyee sa bopp nga alko. Nee na loolu moo tax ma bind leen, def leen ngeen wuute, ngeen ëppante, ngeen rawante, ngeen dàqante. Ci lépp la ñu wuute nag, wuute ci xeet, wuute ci làkk, wuute ci kàttan, wuute ci xel, wuute ci xam-xam. Yàlla nee na wuutante googu dama ko def ngir ngeen jàppante. Ku nekk li manqué ci yow def naa ko ci sa morom. At tadaamunu wa taawunu boobu Yàlla ji ñu digal ci Alquran naan li taarafu, loolu moo tax Yàlla sàkkal ñu ko doomu aadama. Bu ko Yàlla bàyyee boppam mu alku. Dëgg la, Yàllaa yor ñëpp, waaye dafa bëri lu muy jox jaamam, da koy jaarale ci ay moroomi jaamam ngir rabbaloo gi mu bëgg ci jaamam yi am. Moo tax nee na jullit yi itam yegg nañ ci ñu dégg li taxoon Yàlla ne dama leen bind ngeen faible, dama bëgg ngeen jàppante, fonkante, dimbalante. Waaw, dimbalante. Su ko defee néew kàttan yu du feeñ su boobaa. Yàlla ñu Yàlla dégloo lool. Moo tax nee na dimbalanteeg jàppalante dafa war ci ñépp, waaye ci jullit yi la gën a war. Waaw, nee na jullit yi ñoom bu àddina jàppante dañoo war a jàppante, bu àddina jàppante wulit ñoom dañoo war a jàppante, parce que ñoom àddina ñi dul jullit ñépp dañoo d'accord ne l'islam day déranger. Comme jullit mooy noonu ñépp, nee na ñoom suñu jàppantewul musiba dal leen, parce que seeni noonu da leen di xeex, ñuy xeexaat seen bopp. Nee na rawatina xaal bi ñu toll ci jamono bi ñu toll, nga xam ne àddina yépp dañu siiñ l'islam, parce que nee nañ mooy diine bi nga xam ne moo sonal ñépp. Su ko defee nee na jullit yi war nañu jéggi nag tolluwaay bii nu toll ci di xoolante ci ay xeete ki kuréel pour jéem ku nekk toléreel sa morom te xool sa ngëm gi ne ci yow, yëg ne moo nekk ci sa morom, ngeen mën di échangeante, di mën a jàppalante ba néew doole gi nekkoon ci sa morom dootul nekk ci yow. Moo tax nee na borom bi subhanahu wa taala, wa qad jaa wasfu almuslimina in hum xaqaqu hada al amr bi annahum bunyanun marsus. Qaala allahu taala: alladina yuqatiluuna fi sabilihi saffan ka annahum bunyanun marsus. Subhanahu wa taala indi na benn melokaan di melal ni jullit yi nii la ñu war a mel ci lislaam. Mooy Yàlla nee na boo demoon ci géewu xere, boo fekkee bu lislaam soxla, nee na bu jullit yi jógandoo jëm ca, nee na da nga leen di gis ñoom ñëpp ñu nekk benn rang, ñoom ñëpp ñu nekk benn sàppi, ñoom ñëpp ñu nekk benn kaddu, am benn objectif, mooy nañ fexe diine avancé. Borom bi nee na jullit yi de boo leen masoon a fekk ci toolu xare ya, loolu mooy seen melokaan, mooy benn la ñuy doon ci wax ak ci jëf, benn la ñuy doon ci melokaan ak ci lépp. Benn objectif la ñuy am, mooy nañu fexe ñu taxawal diine Yàlla ji nga xam ne du seen diine de, diine Yàlla la. Borom bi di leen melal sax ne ka annahum bunyaanun marsuus. Mu ne boo leen fekkee ne leen yonent bi yare, dañoo mel ni benn bâtiment boo xam ne birig ya taqale nañ ko ba noppi. Nga gis birig bu nekk ñu crochet ko ak moroomu birigam, ñoom ñëpp ñu jàppante, dëgëralante. Nee na loolu moo lay wan melokaanu jullit. Loolu nag buñ ko gisul ci sunu bopp rek, ñun dañu war a seetaat sunu jullit. Su fekkee bennoo gi Yàlla di wax, jàppalante gi war a nekk ci ñun, bi war a nekk ci jullit sax la wax, nekkul ci ñun, mooy ku ne ci ñun war na wëraat boppam, moom fan la nekk. Waaw, wër sa bopp, yow fan nga nekk. Lu tax nga laajte loolu? Mooy da nga wax ni jullit nga, te bi ñu définir jullit yow gisoo fa sa bopp, kon yow fan nga nekk? Nga war a wër sa bopp, yow fan nga nekk, parce que Yàlla nee na jullit ñi nii la ñu mel. Yonent sallallahu alayhi wasallam ñëwaat ci beneen xadis ne ka mathalil jasadil waaxid, mathalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka mathali jasadil waaxid. Sallallahu alayhi wasallam nee na su ma la bëggoon a misaalal jullit yi daal, seen bennoo, seen bëggante, seen soppante, seen yërëmante, dañu mel ni benn jëmm. Ida staka minhu udwun tadaa lahu saaira aljasadi bi saxari wal xuma. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bu benn cër tawatee ci jëmm, jëmm ji yëpp dañ koy yëg, solidarité ak moom. Ci misaal, su dee bopp mooy metti, nit ki bu waroon xëy dootul xëy, danaan sama bopp mooy metti. Léeg-léeg mu yegg ci wàññi lekkam, wàññi naanam, wàññi nelawam. Bu dee ci bëñ noonu lay demee, bu dee loxo noonu lay demee, bu dee bët Lépp, bépp cër bu ne ci doomu aadama, su métti wa taree rek, da ngay yëg ne yaram bi yëpp daf koy commencé di yëg. Sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit yi noonu lanu mel. Léegi nag ñun bu ñu wëree sifa yooyu, melokaan yooyu Yàlla di wane, melokaan yooyu yonent bi di wane, su nekkul ci ñun rek, ñun dañu war a wëri war suñu bopp. Nan la ñuy def ba daj suñu bopp ci biir kuréel yii Yàlla di wax ne ab jullit dëgg, yërmande bii lay am, melokaan bii lay am, yëg-yëg bii lay am ci ay mbokk jullitam? Du ma wax mukk te sama xel du dal ci suñu mbokk yële ca Birmanie. Dëgg la, benn mbokk nee na ma keroog, wallaay Birmanie siiw rek, waaye looloo xew Palestine xew feneen. Ma ne ko mais bokkul nag, bii moom c'est spécial, parce que Palestine la fa xew amaan na ña nga leen di rey sax, waaye nangul nañu leen sax ñu nekk fa, mais ñu di leen néewal kattan ba du ñu am état, du ñu am doole. Loolu xëy na métti na, waaye nit mën na ko dégg. Waaye effacé aw xeet complètement ci continent bi ñu nekk di àddina, loolu moom daanaka ñi ngi koy door a gis ñun. Waaw, ñi ngi koy door a fekkee ci suñu dund. Ab kuréel bu jóg wax ne kuréel sàngam dootul exister ci dëkk bii. Waaw, moo xam xeet ba moo tax, moo xam diine ba moo tax, waaye xeet bii moom dootul exister fii ci dëkk bi, fokk nu effacé leen wala ñu daw génn dëkk bi abal. Loolu dara gënu ko metti, te nee nañu seen diine moo tax. Ñoom ñooy waxal seen bopp. Man jot naa ci benn vidéo boo xam ni seen sëriñ boobu, xaw ma Ishan Wiratu lañ koy wax, xaw ma, moom muy nettalil boppam. Xam nga sax bu doon li nit ñi di commentaire ci xibaar yi, waaye moom xalifa bi nga xam ne mooy seen xalifa ci ñoom, wala xalifa la ci ñoom boog, comme ni ñu tuddee xalifa wala muqaddam wala ab cheikh wala ab ustaaz wala ab imam ci ñun, moom loolu la doon ci ñoom. Ñu bëri di ko déglu, moom muy nettali li xew foofu Birmanie pour ku mu umpoon, wane ne ñoom dajale jigéen ñu dul jeex, di leen laaj ne ngeen sëy ak jullit, di xool yi lislaam gën a bañkat, yi lislaam wax ne baaxul. Sëy ak jullit ak sëy ak naankatu sàngara, lu leen ci gënal? Ne ko sëy ak naankatu sàngara. Sëy ak tuxkatu yàmbaa nag wala kuy dorogewu? Ñu ne ko sëy ak dorege bee ñu gënal fuuf. Mu ne leen sëy ak xaj ak sëy ak jullit nag? Ñu ne ko sëy ak xaj ñu gënal fuuf. Loolu mooy wane ne jullit moo yées ñii ñëpp. Waaw, jullit moo yées ñii. Def déclaration boobu, àddina yëpp di ko xool, te ay journaliste ñoo dem di ko introsé, jël yëpp sànni ko, kenn du wax ne gisuñu ko. Wax ne bu ngeen sëy ak jullit, fan ngeen di mujj? Mu ne ko kon suñu diine day disparaître complètement, mooy suñu diine day jeex. Ah, mu ne ñun dañu yëg ni dañu am menace bu métti, mooy l'islam. Li tax mu déranger ñu mooy dafa nekk diine boo xam ne moom dafa bëgg nekk ci àddina bi yëpp. Ba pare dafa nekk diine boo xamante ni nii ñoom dañoo mën a takk ay jabar te dañoo mën a bëri ay doom, te loolu bu nu bëri fii day dem ba dëkk bi bu yàggee day mel ni dëkku jullit la. Loolu nag mënatuñ ko seetaan. En tout cas état ba ngi ciy def lu mu war, te mooy armée bi, mooy ñi ngi leen di faagaagal, di leen rey. Ñun peuple bi ñi ngi ànd ak ñoom ci loolu. Moom mooy wax de, mu ne sax am na ñoo xam ne nee nañ ma man extrémiste la, mais man faalewuma yooyu, l'essentiel maa ngi liggéey sama liggéey, te peuple bi ànd nañ ci loolu may def. Wax leen wax dëgg Yàlla, discours boobu ban jullit moo ko sañ a def ci àddina? Fu ab jullit mën a taxaw ci àddina def discours bu mel noonu, du yendu du fanaan, bu dee ngoon, bu dee bëccëg, du yendu. Waaye nangu na wax loolu, wane ne daal ne l'islam moom, wala diine bii di l'islam moom, fokk ñu effacé ko Birmanie, mënatuñu leen bàyyi ñu nekk foofu. Waaw, di kañ bu baax soldaar yi ak xeet yi nga xam ne rax nañ ci di faagaagal jullit yi, di leen rey. Mu di leen kañ, di leen encouragé bu baax ci liggéey boobu muy def, wane ne ñi ngi ci seen ginnaaw. Waaye léegi ana loi yi ñu defoon ci apologie terrorisme? Loolu lan la? Li xew Birmanie bu dul terrorisme lan la? Jàpp ay nit di rey parce que ay jullit la. Maa ngi seetaan seen assemblée générale bi ñu def fële ca Nations Unies. Ma ne yéen a bëri caaxaan dëgg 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 dëgg. Conseil de sécurité am na lu mu wax, bu dee affaire terrorisme moo ko yitteel, loolu lay xeex. Te li xew ci Birmanie, 15 secondes lañ ci wax, 30 secondes bu ñu góorgóorloo bu góorgóorlu. Te daanaka président France bi sax moo ko ubbi, ne ko noonu kenn du ci jaar. Ma ne leen seen daje bii de, su deen ne nekku leen woon ay naafiq, bu ngeen fiy jógee rek directement Birmanie ngeen jëm, parce que dinañ def ay résolution, dinañ def nangam, te ñee di rey xaaruñu kenn. Ay nit yoo xam ne heure bu ñu xëyee ñi ngi rey, Mais ñoom bala ñoo agir, ña fa nekk jeex, wala léegi dañu bëgg a xaar ba mu jeex ñu ñëw arrangé lu ko jarat. Pour nga gis ne benn noon moo am ci àddina bi, mooy l'islam. Lenn nag moo ci xaw a metti, mooy jullit yi xamuñu ko, wala jullit yu bëri bokk xamuñu ko, mbaa ñi ko ci xam te nekk naafeq bokk. Waaye képp ko àndoon ak tubaab bi muy xeex affaire terrorisme tey, lii rek waroon na tax nga won ko ginnaaw yow. Xamal ko ne ko boo mënul gestu lii tuddee ko ko, man li ngay xeex xamatu ko. Man nag musuma woon a am sikk sàkk ne xeexuñu terrorisme, islam la ñuy xeex. Loolu moom musuma ci am sikk sàkk. Xëy na Yàlla dafa ñëw tey rek firndeel ko. Mësuma waxtaane terrorisme ci àddina, mësuma ko waxtaane, parce que gëwuma ko ñoom ni ñu koy waxee, gëwuma ko. Toog rek l'islam xamul terrorisme, l'islam diine jàmm la. Loolu ñin ci dugal ñëpp dañoo dugg ci ndëgg sarax te xamuñu ko, parce que dañu defe ne lu sincère la ci tubaab bi, lu dëggu la ci moom, daf koy xeex. Or que xeexul loolu, benn slogan la bu mu yëkkati, mëf mëfal ko ci kanamu jullit yi pour faagaagal islam kese. Ñi comprendre comprendre nag, ñi comprendre nag comprendre ñu, di former seeni niti bopp. Man wax naa, du ma dañ di wax ne di former seeni niti bopp, di leen tàlloo ay bomb, di former ay niti bopp, di leen dugal ci jàkk yi. Mësuma dégg église bu ñu taal, mësul am. Loolu jullit yi duñ ci xalaat. Kanaa ab jullit kay bu fekkee extrémisme la, wala moom xaw ma islamiste radicaliste lañ koy xaw ma, mais xanaa day dem sax ci ñun bokkulul diine bokk, ñu xam ni kii dafa radical, dafa soxor, dafa bëgg di forcer nit ñi ci diine. Waaye ñëwaat ci ñi nga bokkal diine, rey leen, bàyyi fi ñi nga bokkulul diine. Yow ban diine ngay xeexal? Loolu bu ko nit ñi xalaatoon rek, waroon nañoo wax ni lii teey na suñu xel. Mais malheureusement duñ gaaw a xalaat, parce que tubaab bu la yaree ni mu bëgg nga xalaatee rek, ni mu bëgg a xalaatee noonu la lay jox pour nga xalaatee ko yow. Ba pare yor say média di xool li mu lay info, te information ak lekk ak naan ñoo yem ci nit. Dafay manipuler doomu aadama. Nit ni muy manqué lekk di manqué naan, gis nga ni muy faible, bu manqué information noonu lay faible, noonu ngay faible, ku neex a yóbbu ngay doon. Moo tax nit war di def yitte ci ki koy jox xibaar ak yan xibaar lay consommer. Xibaar yooyu dafay jeexantal ci sa ngëm, di jeexantal ci sa yëngu ak say jëf. Moo tax ñun duñu dañ mukk di ñaanal suñu mbokk yooyu nekk foofu ak bépp mbokk jullit buy dund loolu, nga xam ne jot na sëkk jullit yi war ci góorgóorlu bu baax. Toujours nag ñu laaj ñu ne ana mbootaayu jullit yi. Waaw, waaye man kuréel yooyu lu tax du ma bëri lu ma koy tudd, ay OCI, ay Ligue arabe ak yu mel noonu. Kuréel yooyu boo doon xam li ne ci ginnaaw, bu ñu koy formé, bu l'islam di jóg sax doo leen woo. Waaw, parce que li ëpp ci kuréel yooyu tubaab bi la ñuy liggéeyal. Li ëpp ci kuréel yooyu ñu ci suuf ay franc-maçon leen yu mbubboo ay mbubbu jullit, yor ay turu jullit, nekk ci ay réewu jullit. Ñu jox leen kuréel yooyu nga xam ne réew bu ñu bëgg dugg ci réewu jullit yi, ñooñu ñoo fay jiitu, du ñu am benn jafe-jafe, parce que jullit ak jullit ay def face. Yooyu moo tax ñu samp kuréel yooyu. Moo tax ñooñu ku leen di xaar doo ko def. Kuy xaar Arabie Saoudi wala Ligue arabe wala OCI yi nga xam ne moo ëmb këru jullit yooyu wala réewu jullit yooyu, yow doo dimbali sa benn mbokk jullit. Moo tax ñee tey dara gënul porté ci ñoom ñaan. Waaw, dara gënul porté ci ñoom nga yónnee leen ñaan fa nga toog te mu dëggu ci yow. Li am solo, Yàlla mën na leen a wallu, parce que Yàlla am na yeneen i arme yu dul yi ñuy yore ñun. Te gis nañ ko ci Alquran, gis nañ xeet yoo xam ne biñ ko sonnalee, bi ñu sonnalee njabootu jullit yi, ndox la leen yónnee ñu al. Gis nañu xeet yoo xam ni safara la leen yónnee ñu al. Gis nañu sax ñoo xam ne xeer la taw seen kaw. Gis nañu ñoo xam ne ngelaw la leen yónnee, ngelaw li buddi dëkk bi yépp alag leen. Am na buy commencé Amérique, bàyyi woon ci xel. Waaw, gis nañ fa ngelaw bu toxal géej, daaneel ay kër, daaneel ay garab. Xam nga ne fu géej nekkoon, ngelaw jaar fa, ngelaw rek wowal ko koŋ ba mel ni géej mosu fa woon a nekk, mën a gental ay dëkk, gental ay taax. Loolu ab joxoñ la boo xam ne bu ñu bàyyi woon xel daanu xam ne Yàlla am na yeneeni force yoo xam ne bu doon duma ëllëg, bu ñu yaakaaree jullit bu takk bomb wala bu téye fital, ñi ngi nax seen bopp. Ñun nag ñi ngi ñaan Yàlla force am yooyu nga xam ne bët du ci tege, Yàlla na ko walloo suñu jullit yooyu nekk foofu. Yàlla na leen Yàlla sàmm te suturaal leen te aar leen. Yàlla na Yàlla sàmmal leen seen pas-pas. Waaye suñu xel dafay dal ci ñoom bu baax bu ñuy déglu seeni information. Dégg gu ñu kenn kun ci fitnaal, ñu lakk la ba ñu wax ne am na ñuy daw di tubbiwaat di génn ci diine bi. Amul. Loolu am na solo. Tiim nit di ko lakk, muy tudd Yàlla ba jeex tàkk dee.
Tiim nit di ko suul, muy tudd Yàlla ba dee te kenn tubbiwul, du xale du mag, kenn nanguwul génn ci diine bi. Loolu dëgër na ci ñoom. Yellante woon ñun ñu am ngëm-ngëm boobu. Waaw, ñee nañu leen ci pas-pas boobu Yàlla def ci ñoom, ba ñu mën a xool nit di ko taal sa kanam muy tàkk, ñu yëkkati la war la ca teg, nga sàmm sa ngëm ba dee ca ak a yomb. Te am na ci ñun ñu xam ne xaalis mën na leen a yóbbul foofu, waaye ngëm-ngëm googu ku ko Yàlla séddee ku jar ñee nga. Moo tax ñun ñee nañu leen ci loolu. Yàlla na Yàlla wallu leen te may ñu pas-pas boobu, may ñu ngëm-ngëm boobu. Ñu ngi jégalu mbokk yi ci guddal gi, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, Sëriñ Abdou, Yàlla na ko Yàlla dundal, Yàlla na Yàlla yërëm ko. Waa dund sax, parce que doomu aadama yi génn àddina, la taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaun inda rabbihim. Am na ñoo xam ne dañu toxulu rek, waaw, dañu toxu dem ci yeneen i barab, yeggale fa yeneen i mission. Loolu Yàlla wax, nee na ñi nga xam ne dañu nekkoon ci sama waar ba génn àddina, ñooñu yéen a ngi jàpp ne dee nañu, waaye ñi ngay dund ca Yàlla ak seen façon dundin. Yàlla na ko Yàlla ci mag ñooñu. Discours mujj dundam yépp daanaka ci ñaar la gënoon a accès: jàmm ak bennoowu jullit yi, jàmm ak bennoowu jullit yi. Parce que ku xam fi àddina bi tollu xam ne jàmm jig na lislaam lool. Ku xam fi àddina bi tollu xam ne bennoowu jullit yi itam ndimbalu lislaam la. Yàlla ñu Yàlla sàmm, suturaal ñu. Yàlla na Yàlla yërëm way dem yépp bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum.